Laajte daal, di leen ko ñaan rek si njekk ak teraanga. Yéen ñii xam, xamal leen reste sénégalais, reste di musulman yu xamul, ngeen nandal leen yéen lan ngeen di màggal. Parce que nag yomb na lool xëy handicapé tout le pays, dajale tout le monde ne leen kaa leen dem màggal, te kenn xamul lu ñuy màggal lan la. Ah, comme ça su nee nag ku nekk lu ñuy màggal baayu jàmbur yi wala maamu jàmbur yi rek, parce que da leen neex nu toog ñoom tànn benn jour daal di ne ok, léegi jour bi nii ñun la ñuy def suñu màggal wala kii acca ñëpp ànd si, y a pas de problème. Mais comme man nu ma koy waxee saa su nekk rek, ñoom suñu paree nen ma may man tamit ma jëlal sama màggalu maam quoi. Yéen ñëpp tamit ngeen ñëw sama màggalu maam, ne ku nekk teg date. Y a 365 jours, mën na noo am 365 personnes chaque jour nu màggal. Na ku nekk jël maamam rek daal di ko teg. Waaw, ku nekk na ko teg, parce que man moom 18 safar nu ma ko déggee defet la si man. Ku jàppoon sama maam yóbbu ko 7 ans 7 mois, pamti pamtee ko ba mu neex ko, ah, andil ma ko. Ku jàpp sama maam yóbbul ma ko 7 ans 7 mois, pamti pamtee ko ba mu ñëw, andilaatal ma ko. Tal naa leneen lu dul màggal, billaahi tal naa leneen lu dul màggal. Waaye du ñu wante dëgg rek. Eh, come on, come on, Cookie, you're doing too much, let's go back. Tal naa leneen lu dul màggal ko. Après 7 ans 7 mois gisoo sa maam, nu jàpp ko yóbbu ko foo xam ne xamoo sa lu mu fa dund. Hein, yéen après tout ce temps là tal ngeen ay màggal, ngeen naa ngeen di màggal, hein, di feetu. Lu ngeen di feetu nag la ñuy expliquer, la ñuy laaj quoi, c'est quoi? Waaw, 18 safar a ngi ñëw, na ñëpp waajal 18 safar bi. Waaw, waajal leen 18 safar, safar ak jàmm. Waaw, 18 la nag, ay 18 safar yooyu. Waaye nag lan la ñuy safar moom? Nee naa la gars yi dinañ dem lekk yàpp ba ñibbi, duñ ko xam de. Lu ngeen di safaar lan la? Lan ngeen di safaar? Victoire, défaite, jooy yu fer wala victoire si lan la en fait? Lan la 18 safar, date boobu lan la nu defaral? Lan la def si islam? Lan la def si musulman yi? Lan la def si dëkk bi? Lan la changé si Sénégal? Joxuñu indépendant wala lan ba mu wal noo handicapé nu daal di ñun wala taxaw bàyyi suñu yiite, bàyyi suñu lépp, bloqué dëkk bi, dem dugg sur des choses de merde là. Moo tax man je pose seulement des questions. 18 safar nanu ko gars yi expliquer, parce que seen wax bëri na lool, seen wax bëri na lool. Waaw, tey moom fii la, tey moom 18 safar benn question. Tey je ne pose pas beaucoup de questions. Day bëri lool, day bëri lool seen bopp yi gars yi mënul. Ay leen ñaar nag, gis ngeen yéen ñii di wër di naan waa ay kii ki nangam di xool dof, comme ni ma koy waxee, yenn gars yoo xam du leen di poser question nu naan da ngeen dof. Nee naa leen ne seen ragal moom ngeen di wone noonu, seen tiit, xam nga lu naan seen tiit, njàkkare moom ngeen di wone noonu si jéem a wax. Parce que encore yéen ñi ñàkk fayda la ak ñàkk gëm sa bopp. Soo demee sa ba ab dof, comme ni ngeen koy waxee, dof bi wax la lu la tiital ba mënoo koo tontu, nga jàkkaarloog moom naan ko yow de da ngaa dof. Jamono jii nu toll nekkatunu si seen yi waxu pecc-pecc yooyu ni ngeen di wax, seen waxu yaama neex, ay affaire de ngistal wala ay affaire de fan. Ñun fan watunu, ñun fan watunu, ñun du ñuy gëm lu dëggu. Ñun da ñuy woon ne nenu nena ngii ne la ok nena ngoogu, yaa ngi comprendre. Mais doonu naan nenu pan nii la toll wala nen ki nii toog naan ah di ŋaan di óbbali di yuut. Nekkatunu si yooyu, dara lu xiw nu, dara lu xiw nu, lu luqi suñuy bët. Ñun génération gi, génération bi ku ñeme ku wala ko toog ba am na lu luqi, c'est parce que kon nga. Ñun suñu génération dara lu xiw nu, dañoo judd ak lépp aux alentours, juddu dox màgg, juddu si lépp, dox si lépp, màgg ñoo toll. Soo ñuy wax di ñëw di fen wala ngay ñëw di am li lal wala teg, faut que tu sois extraordinaire quoi. Mais du ay waxu magie, ay waxu kii nangam. Nous on est né dans ça, on a grandi dans ces mensonges, on est venu dans d'autres choses yoo xam ne ni que mooy loolu. Moo tax ma naa leen da ngeen di góorgóorlu, su ngeen nu bëggee luqi da ngeen ñu andil dëgg. Parce que ñun suñu génération danoo màgg si ay fen, dëgg rek nu jaaxal, dëgg rek moo nu mën a luqi jamono ji. Fen moom xam nañ ko dans tous les côtés. Fen leen juddoo, màggee fa, taxawee si ba ñëw ba toll si fen, xam nañ ko dans tous les côtés. Sunu baay yi doon fen, sunu maam yi di fen, histoire bi fen nu fen nu fen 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 nu juddu manipuler nu ba nu toll nii. Moo tax fii nu toll nii dëgg nu mën a luqi. Da ngeen siy góorgóorlu seen jooy yu metti yi ngeen di teg comme yi ngeen di wax. Nee naa leen man su ngeen fi andee waxu reewande, xam nga chaque jour damay ñëw di leen tegal waxu njekk ak teraanga.
Ngeen di andi waxu reewande. Man nee naa leen, saa yu ngeen fi andee waxu reewande, du sedd si nodd seen kilifa yooyu, parce que du man ak yéen, du man ak yéen, maak yéen ñoo bokk yem même place. Du leen fen, fen ma fen seen baay, fen sama baay, fen sunuy maam, ñu ñëpp a bokk yem si fen yi, point barre. Léegi nag yéen su ngeen nangoo seen paaru fen, c'est votre problème. Man nanguwuma samay paaru fen. Moo tax nag ngeen nekk fii di tëb di expliquer wala ngeen tëb fii di wax seen bos, ngeen di wax seen wàll, ngeen di wax, c'est votre problème. Man sama wàll maa ngi koy gérer ba mu mat sëkk, te du jàll, du jàll, bii du jàll. Lu ngeen di wax, c'est votre problème. Lu ngeen di wax, c'est votre problème. Ay ñii di jooy waa kii ni nangam, tontu leen nu 18 safar, lu ngeen di safaaral, lu ngeen di safaaranteel, loolu laa leen wax. Comme benn boy bi, comme kii nii wër fii di wër naan ay chômeur, ma ne leen waaw, chômeur wasi lang ki nangam amul problème. Mais tey jii nii, le roi des chômeurs, les xalif des chômeurs, yàlla wu chômeurs yi mooy muridi, seen kilifa boobu Serigne Muxtala, le Père Noël la, te muy nuru Père Noël, moom mooy xalifu chômeurs yi. Xëyul, gontul, yettul, yorul, musul am métier, liggéeyul, jàppul. Est-ce que mus naa téye turee? Mooy loolu. Seen cheikh yi tamit waxi nopp, xëyunu, gontunu, yettunu, yarunu, musunoo téye turee, amuñu métier, jàngunu tubaab ba xamu leen, xamuñu tous. Arabe bu ñuy wax sax, bu ñuy woote xalifa diine bi mooy loolu. Mat matalunu alquran, mënunoo jiite, mënunoo, est-ce que sax mën ne noo sangu set? Seen jabar yu bëri yooyu noonu yëpp leer na ma ni que maak ñoom ñoo yem. Ay sëyu indo la ñuy def, mooy prier, yeewu, dem raxasu, sullu gi ñëw taxaw. Léegi sax man maa ngi commencé def yëpp ni di raxasu, parce que léegi maa ngi comprendre, maa ngi màgg di xam sama diine. Mais nee naa moo tax ma naa leen, yéen seen kilifa diine yi, maa leen gën a xam Yàlla, gën leen jege Yàlla. Yéen da ngeen a con, con moo leen jàpp ak réew ki tëb di fël-fël. Lu ngeen di 18 safar, lu ngeen di safaarante lan leen wax lan la? Yéen ngeen tegal nu fi benn Père Noël boo xam ne bu feebar kenn xamul lan la, mu nekk fi mën a bokkaale con, waxu dof rek da fiy wax, expliquer nit ñi di naxataan, di naxtaan, di nekk fii ngeen bëgg fee emmerder sur les toits et emmerder les gens. Mais allez-y vous faire foutre waay, allez-y vous faire foutre. 18 safar lan la leen wax? Lan ngeen di safaaranteel? Lan ngeen di 18? Moo gën ngeen nekk fii di wër di wax seen waxu reewande yeeg seen waxu no sense. Xamoo leen bu sayam, bu sayam ngeen xamul. Yara diku ngeen lool, yara diku ngeen trop. Ah, dégg nga, Astou Ndiaye nee na ma sonn nga, mais ma wax ma sénégalais bu juddul si coono, wax ma sénégalais bu juddul si coono. Sénégalais yëpp a sonn, dunoo judd si coono gaañ. Soo nee nag yow sonnoo, mooy sa baay da nga ko voteel mu daal di dem nekk si nguur gi. Macky Sall sax boog balaa moo am nguur gi tey bay sàcc nguur gi di ko def lu ne, si sonn la jóge. Fii la nekkoon di luwe, sonn, ñuul, ñaaw, soo ko gisoon kenn xamu ko. Yooyu kenn xamul lu muy mel. Gars yi ko sotal, jàppale ko, yërëm ko, dem voté ko, mu nekk président, mu ñëw yëpp nit ñi di toog. Sénégal ñëpp a sonn, ñu ñëpp leen jaay. Ñaari président leen am, kilifa diine yeeg mooy xawma sëriñ ay. Nous, on est dirigé par beaucoup. Ñun Sénégal amuñu benn président de Franc Macron, Macky Sall, Khalifa Touba, grand serigne de Dakar. Tout le monde a son mot à dire sur état bi. Ku nekk day wax. Nga ñëw di ñu expliquer naan ay affaire de sonn. Wax ma sénégalais bu sonn. As leen si ndox bi, xanaa sonnoo leen? Ah, wax leen si ndox bi, xanaa sonnoo leen? Di expliquer les choses, expliquer leen lu ngeen di 18 safar leen wax. 18 safar lu mu safaaroo, lu 18 oo fu 18 bi kii, lan ngeen di gàmmu, lan la? Lu ngeen di màggal lan la? Victoire ngeen di màggal, défaite, wala ay jooy yu fer, wala Faidherbe ngeen di màggalal lu mu leen andil seen maam, ngeen may ko cant wala ngeen may ko sabar, kan xamul lan la. Loolu leen laaj. Ah, yéen a commencé di wax yee, on vous parle, ngeen di tontu. Déggal ma kii, yaa c'est cultivateur, yaa ngi mer, yaa ngi commencé ko. Eh, la ilaha illallah. Comme yéen da ngeen dégg ni que Moussa nee na du saaga, damay naxante di wax di jaay njekk ak teraanga, moo tax ni que ok, donc yéen da ngeen di ñëw ngeen saaga. Yéen ah ok, nen profité, saa waay nee na du saaga, ah ok, nen dem saaga ndeyam, saagaale képp ku fay taxawaalu, nu saaga seen ndey ñëw taxaw. Comme que yéen seen ndey yi jur ñun, sunu ndey dañu juru nu quoi, dañoo for ñun, sunu ndey dañoo géex wala nu óbbali nu quoi. Voilà, comme c'est comme ça quoi. Réew yéen da ngeen a dof, xamoo leen bu sa yem, xamoo leen ba sa yem. Nit day ñëw tegu si njekk ak teraanga, wax ak yéen si njekk ak teraanga, ngeen bëgg fee nekk di konkonlu. Déggoo leen ma de, nee naa leen d'un iota je ne bougerai pas. 18 safar c'est quoi? Tey benn laa leen jox, benn kese. 18 safar laa ñëw ak yéen. Lan ngeen 18, lan ngeen di safar, lan ngeen di màggal? Défaite, victoire, jooyu fer, wala da ngeen maye ay tànn biir Faidherbe lu mu andilaatal seen maam? Loolu leen laaj. Jarul ngeen nekk fii nii bëgg fee andi ay affaire di expliquer. Expliquer leen nu lan la. Ah, naan nu ay affaire de ah kii nangam, ay chômeur, ay affaire de kii dangaa réew. Chômeur yi xam nañ fu nu toog.
Les chômeurs milliardaires là, on les reconnaît ñoom ñëpp. Xam nañ c'est qui les chômeurs milliardaires. Chômeurs yi xamee nañ leen, on les connaît. Chômeur dëkk bi ñoom ak seen taalibe ñëpp ay chômeur leen. Taalibe yi sax a tane, sëriñ yee gën a mën a chômer. Gars yi, ay la ilaha illallah, lu leen wax dafa leer, lu leer la leen wax. 18 safar lan ngeen di 18 wanteel victoire. Binta wala Mariama Badji, dugal ma si sa live ma tontu la. Waaye wooy, demal nga live, ubbi leen seen page ngeen live. Ku nekk am nga Facebook, am nga passe ba ngay ñëw di yëndu, di duul, di fen. Am nga tontu. Sa téléphone am na ñaari caméra wala ñett, am na ñoo xam ne léegi ñeenti caméra leen yor si téléphone bi. Tourneel nga def sa légende, nga live, ku nekk ba jëriñoo si. Man sama page maa si xajalatul benn doomaraam, parce que doomaraam yi xam naa leen. Am naa si benn bu ma si xajaloon, maa ngi moom fan leen mujj. Tey dafa ñëw mu changé yére, déggoo lu ma la wax de, dafa changé yére, changé yére, changé, ñëw vidéo mi mu doon génn ba muy wax samay live génn, mu ne man maa ko dugal, maa ko monté. Wuu, baax na, baax na. Waaw, daf ma monté. El Hadj Moussa Camara daf ma doon montel, du man maa fa wax. Fekk ma magum jëm ubbi live am, teg plateforme am, tëdd jàkkaarloog téléphone am, di lijjanti boppam, di wax waxam, di xaabaabal. Nga bëgg bokk, bëgg a feeñ, dugg ñëw raconter sa no sense pour bëgg am tur. Gars yi dégg la, xalaatoo si ay at si kanam dara dina si am. Far nag l'histoire te resuit, ñëw ñu jàpp la, nga génn ne naa yow saagoo kilifa diine yi quoi, que man maa la monté, man maa la monté ay affaire de keeki nangam. Yooyu laay bañ, yooyu laay bañ quoi. Wóorul, sénégalais kenn du comprendre. Moo tax daal xoolal, ku am lu muy wax, am nga sa téléphone, am nga sa page, loo fa wax ji, tu es garant de ce que tu dis, point barre. Ñu xam ni que diw moo ko wax. Man kenn du mu muuroo ñaari yoon, ñaari yoon muuroo caga, kenn du ko laal ñaari yoon te fayoo ko. Du man. Man nee naa leen may ku leen di jaaxal. Wër ngeen a wër ba sonn, daa am ñu nekk si ginnaawam, daa am lobby, daa am ay affaire de kii. Moussa daa am ñu koy waxloo Moussa kii ki nangam ba léegi looloo leen jaaxal. Nee naa leen man kott mii nii maa leen di sonal. Di ngeen wër a wër a wër a wër, wax a wax a wax a wax a wax, tëba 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 tëb ba sonn, waaye question yi du bouger. Question yi ngi fi toog di leen xaar boobu ba léegi. Let's go, Pif. Hey Pif, come on. Ay, yéen yéen ay wax de, lu leer laa leen di wax. Man moom sax balaa maa tontu ci mbindeef si samay live sax wala ay affaire kii, yéen ngeen tontu ma. Nit yore ay tontu ay question am 5 mois, mënoo leen góorgóorlu ba tontu ko, ñëw bëgg a dëpp wax gi nekk si ginnaawam. Lii waaw, wax ma si lii, waaw, wax ma lee, waa lii ngay wax nii. Mais yéen balaa noo mën a toll foofu, yéen seen bopp ba pare ngeen commencé maa tontu. 5 weer, 5 weer ku leen ko laaj ak i laaj ngeen wala au moins soo góorgóorlu. Surtout ma laaj yaa ngi commencé bëri, laaj yi ñoo ngi takkaloo de, laaj yi ñoo ngi tàncaloo, ngeen wala am jom. Mais yéen daal, comme nu ngi koy waxee, yéen daal nii rek, ah nii rek. Waaw, ma ñëw nag def nii sama gaay am di jàmm. Waay. Sama fii moom tey foog ma arrangé ko quoi. Lii place su liggéeykaay bu mel nii du dëgg du yoon. Alhamdulillah. Maintenant on parle clair, peu et bien.
Sama gars yi, 18 safar boog. Lan mooy 18 safar? Lan ngeen di màggal 18 safar? Défaite, victoire, jooyu fer wala tànn beer pour Faidherbe? Waaw, parce que yéen moom ba ñu yóbbu sëñ bi, wàllum xeex bi kenn déggu leen si, waaye wàllum bëggee bi moom ak wàllum màggal bi moom, ah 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 ah, way sawada yooy, wàllu défaite bi ak wàllu màggal bi, ah, loolu moom mën ngeen ko. Waaw, déggoo leen ma de. Instant gi nii moom, wax gi wax gi wax gi wax gi yëpp, comme nu ma ko waxee rek, gars yi daa am lu leen naqari te mënuñu koo fej. Danoo nekk si benn fen, danoo judd si fen, màgg si fen, yaroo si fen, fen yi dem ba ëpp leen loxo. Léegi nag nu bëgg ñëpp ànd ak ñoom fenandoo.